Bagaasu Binyaamiina ba ñu dab leen yéen sàcc ngeen nattukaay buur bi, ba ñu dellusi ba visité ko ba fekk ko ci bagaasu Binyaamiina. Léegi nag mbokk yi nga xam ni ñooy mbokk Binyaamiina di doomi yonent Yàlla Yanqooba mer nañu, am na ci ko wax. Wax joojee nag lañuy tàmbalee. Xaaloo in yasriq faqad saraxa aqul lahu min qablu. Qaalu in yasriq faqad saraqa aqul lahu min qablu. Xaaloo wax nañu ñoom mbokk ya ni in yasriq ndeem sàcc na moom Binyaamiina mii day dunu bett. Bu dee moo sàcc nattukaay buur bi ba lii dal nu dunu bett, ndax faqad ci dëgg-dëgg saraxa sàccoon na jeeg, sàccoon na ci jeeg, sàccoon na jeeg mooy bu jiitu axun am mbokk la woo ñeel ko min xablu la jiitu càccam gii. Kon maanaam daal dafa wax ni maanaam bu ko defee daal da koo doon. Fii nag la téere yi waxee ni ñaar moom des koy doon ñaari, sàcc ak njaalo. Sàcc ak njaalo bokk na ci li ñuy doon. Léeg-léeg mag ñi naan ah ñooñu de moom jar baax nañu loolu, sëykat lañu, waaye seenub sér dafa woyof. Ñu baal ma ci wax ci, ñu baal ma ci wax ci. Waaye am na ñu ni siitit la, dañ koy doon ñaar yooyu moom. Mu léegi nag ñoom ñu bëgg a dellu ca wax jooja, fekk li ñuy junji fii xamuñu ni ñoom yonent Yàlla Yuusufa la ñuy waxal. Jàngeen histoire boobu ba léegi. Yuusufa wax jooju ñu wax neexu ko, ndax xam na li tax ñuy wax. Ndax yonent Yàlla Yuusufa dafa am maamam boo xam ni bi jur yaayam, maamam bi nga xam ni moo maanaam maamam bi jur yaayam, maamam bu góor bi jur yaayam dafa amoon benn xërëmu urus di ko jaamu. Léegi nag ñu ne ko comme da koy jaamu te fonk na ko, danga koy jël nga sàcc ko, toj ko ba nga xam ni dootu ko xelam dootu nekk ci jaamu xërëm. Léegi nag xamuñu ni ñoom contexte bi taxul Yuusufa jël xërëm gi sànk ko mooy bañ maamam boobu di jaamu xërëm. Bi coow li amee ñu xam ni moo ko jëloon nag, moom la waa jii di léeb naan in yasriq, ndeef moom dafa sàcc tey jii de, faxat ci dëgg-dëgg saraxa sàccoon na ci jeeg àqun am mbokku. Xamuñu ni mbokk moom la ñuy waxal, la woo ñeel ko min xablu la jiitu càccam gi. Waaye bañ waxee loolu Yuusufa xam na li ñuy wax, waaye fa asarraha nëbb na la ñuy junj. Ku ko nëbbu Yuusufa fi nafsi ci biirum xelam ak xolam, waaye walam yubdiha feeñalagul li tax ñuy wax lahum ñeel leen. Mënoon na leen a leeral neen sàcc kat nangam nangam la de, waaye kon ñu ah kon kii kana. Xaala daa di wax moom Yuusufa cim xelam, mënoo wax ni nëbb na ko ba pare dellu ni wax na li tax alxuraan garaaw. Mënoo ni fa asarraha Yuusufu fi nafsihi walam yubdiha ba pare nga ne xaala antum sarrun makaana. Fa asarraha nëbb na mbir ma Yuusuf fi nafsihi ci biir xelam, walam yubdiha mais feeñalul li ñuy wax lahum ñeel leen. Waaye xaala wax na cim xelam ne antum yéen ñi sarrun yéen a yées makaanan ci daraja, yéen a yées place bu ngeen taxaw, yéen a mën a tooñ. Wallaahu yàlla aalamu xam na bi ma tasifuuna ci li ngeen di melal ci mbirum waajoojee ngeen di wax. Ah mu daal di pat rek. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom lañ jiin sàcc gi di doom yante Yàlla yaa xob mbokkam yooyu, xaaloo wax nañ yaa ayyuhal aziz, ee yow ministre bi, inna lahoo naka ñeel na kii nga nammatee aban baay sayxan buy mag kabiran lool. Sayxan kabiran, sayxan mag, kabiran bu mage, bu ngande, kabir lu rëy lay fiir. Waaye li mu jublu mooy am na baayam bi nga xam ne moo ko jur nekk na di yonent Yàlla Yanqoob, te moom ki ñuy waxal xamul ni moo leen gën a xam la xew ca kooku.
Ndax baayam la ñuy wax. Moo tax mu ne xaaloo wax nañ ni yaa ayyuha aziz, ee yow ministre, inna lahoo naka ñeel na kii nga nammatee aban baay seyxan buy mag kabiran lool, fa xus jàppal aadanaa kenn ci ñun makkaanoo, fa xus remplacel aadanaa kenn ci ñun makkaanoo ci palaasam moom mi, ndax baayam da koo bëgg. Jàppul ci ñun kenn ta nga bàyyi ko, te ñun bu dee dafa sàcc tax nga war koo téye, téyel ci ñun kenn moom nga bàyyi ko mu dem. Ba pare ñu baab ko ne ko innaa naka ñun ñii day naraaka gis nañ la lool minal muhsiniina, nga bokk ci ñiy def njekk, xam nañ ni yow defkatu njekk nga. Xam nga lu tax ñu wax ko lool? Premier voyage da leen a teral ndax bëgg ñu dellu si, beneen bi ñu ñëwaat mu teralaat leen mu gën a neex. Léegi teraanga googu ñu gis ci moom te xamuñu lu tax mu leen di teral, mi ngi leen di teral pour ñuy dellu si, pour muy xam ci ñoom xibaar, parce que ay mbokkam lañ, waaye pour di leen teral itam ngir deretam lañu, ñoom xamuñu ci dara. Teraanga jooju nag moo tax ñu wax ko lii, di ko innaa naka ñun naraaka gis nañ la minal muhsiniina, nga bokk ci ñuy jëf njekk, kon nag jàppal ci ñun kenn. Xaala mu wax moom Yuusuf ni maasallah, maa ngi muslu ci Yàlla anta an naaqusa ñuy jàpp illaa man lu dul ka nga xam ni wajat naa fekk nañu mataa anaa sunu bagage yi indahu cib sëfam. Ndax dégg ngeen, mënunoo jàpp kenn ku dul ki nga xam ni moo tax ngeen xam ni lii àtte bu garaaw la indi. Wax ji noo ngi musul ci Yàlla di jàpp kenn koo xam ni fekkuñu suñuy bagage ci moom. Moo tax léeg-léeg nit ñi daañu def loo xam ne du loi, du yoon. Léeg-léeg nit dem ci kër def fa dara, sàcc fa, wala mu am lu mu fa def, ñu koy wër mu daw dem, ñu fekk ca famille ba kenn ñu jàpp ko, mais du yoon. Yéen ñi may seetaan yéen a gën a xam ni loolu du yoon. Yéen ñi may déglu yéen a gën a xam ni loolu du yoon. Dangay seet doom, gisoo ko nga dem jàpp baay, wala ngay seet jëkkër, gisoo ko nga dem jàpp jabar, wala ngay seet mag, gisoo ko nga dem jàpp rakkam, wala ngay seet rakk, gisoo ko nga dem jàpp magam. Loolu fan la tege? Loolu du loi. Sénégal dong la loolu am. Loolu yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu yoon, kenn du leen ko nëbbu, kenn du leen ci may dara nag. Yéen a ngi kaa def waaye tegu leen ko loolu ci seen bakkan ak ku ko mën a def nag, moo xam kumu. Te loolu ma wax maa ngi ko teg ci laaye bi, aaye bi yonent Yàlla Yuusufa tontoo ci foofu la tege. Ndax wax jaa ngi nii, yéen bu dee da ngeen a gëm Alxuraan nag di déglu, déglu leen. Qaala wax na moom Yuusufa bi ñu ko nee jàppal ci ñun kenn te nga bàyyi ko moom mi nga xam ni moo jël nattukaay bi, ndax papaam dafa mage, ñoom moom xale la, ñun ay mag lañ, mën nañoo résister wu, mën nañoo àttan li nga war a teg sunu kaw. Qaala maasallah, maa ngi muslu ci Yàlla an naaqusa ñu jàpp illaa man lu dul ka nga xam ni wajat naa fekk nañu mataa anaa sunee bagage indahu ci loxaam. Loolu la wax, dëggal lim ci teg deeni innaa naka ñun isan sunu bàyyee ki tooñ dem jàpp ki tooñul la zalimuna, way tooñ lañ, su boobaa ñu tooñ ko. Mais lii leeru, mais lii leer na nañ. Suñ bàyyee ki tooñ def defaake wi dem jàpp ki ci yoonam nekkul, su boobaa tooñ nam. Loolu la tontu, inna idan la zalimuuna. Moom wax na lii teg ko ci loi, wax na lii ngir ki mu yor bagage yi moom la bokkal ndey ak baay, kooku la bëgg a waxal, mais nag ci contexte bu leer la ko teg. Falamma ay falama stay asu, ba nga xamee ni xaddi nañu minhu ci li ñuy sant Yuusuf, xam ni du ko def, du jàpp ki tooñul, du jàpp ki tooñul, xalasoo ca lañu beroo najiyan mbirum nekkam ñu deeyoo di deeyoo ba xam nan lañu war a def solution. Gars yi kaay li ñu gisee ba kaay leen, kaay leen, kaay leen, ñu daal dem fële waxtaan waxtaan waxtaan. Xaaloo ña ngay wax ca seen réunion biir ba, xaala wax nag ca seen réunion biir ba, kabirum ka ca gën a mag ni alam taalamoo, xanaa xamu leen, xam ngeen ni mos anna abaakum naka seen baay Xat axasa jàll jàppoon na mawsiqan kóllëre gu dëgër mi na laay gu tukkee ci Yàlla aleykum ci yéen ñii. Giñante woon ngeen ak moom ni buñ demee daañ ko indi, du fa des, danañ ko indi nangam nangam min xablu la jiitu lii. Waxoon ngeen ko, waxoon ngeen ni maa faratum fi Yuusufa, maanaam yéen mbir mi du ngeen ko sàggane, du ngeen sàggane, du ngeen am benn càggante ci Yuusufa. Falan abraha, waaja ni man day ki xawma kenn de, xawma kenn de, waaye man mii falan abraha lan la wax, waxul falam abraha. Bu ne woon falam abraha danañ xam ne mën naa jekki ba mu ñibbi, mais li mu jël moom mooy Yuusufa, mooy buur bii suñ dellul suñ rakk ñu yóbbu ko sama baay, man moom xawma kenn, waaye falan abraha, falan abraha duma dañ mukk al arda di génn ci suufu Misra bii, duma génn mukk mukk delluwaat xataa yaasana ba digale lii ñeel ma abi sama baay, feeg sama baay wa jiituma ndigal ci ma dellu si, man duma mën a dellu te yóbbuma xale bi. Aw yax ku ma wala àtte allahu Yàlla lii ñeel ma, su fekkee Yàlla dafa indiwaat beneen àtte ma xam ne loolu ay mënumaa dem, ndax waxoo moom Yàlla sax day xayrul xaakimiina mooy ngeen ji àtte ka àtte. Waa jaa ngay wax naan seen mag la mën a arjon dellu leen ilaa abikum ci seen baay, fa xooloo ngeen wax seen baay ni yaa baana yow sunu baay, inna naka sa doom dañuy wax Binyaamina saraxa sàcc na, dana diis ci moom de, waaye su boobaa na ngeen xam ne wa ma shahidna mënunoo seede illaa bi ma lu dul la nga xam ni allem naa wóor nanu, ndax sàcc gi rek lañu gis, mënuñoo wax ci moom leneen, nañ ko gëdd rek wax ko ne ko sa doom dafa sàcc ñu téye ko. Te itam wa maa kunna nekkunu ñun nag aha xaafisiina di way wattu lil xay bi ñeel kumpa ba ñu doon giñ ni daañ ko indiwaale, xamuñu woon ne lii dana am. Bu ngeen ko waxee sunu baay ba tey nee leen ko was ali na laaj, na nga laaj alxariyata waa dëkk ba, allati dëkk ba nga xam ne ku naa nekkoon nañu fiihaa ci biir dëkk boobee di Misra, na yónnee ndaw laaj Misra ba xam xale bi dafa sàcc wala sàccul. Wa mën naa laaj sax al ayra jëgg ji nga xam ne ñoom lañu àndaloon doon jënd si pepp, te ñu bokk dëkk bu ñu jógee Palestine lañ jóge Saam ñëw Afrique di fi jënd si benn, pour mu xam ne doom dafa sàcc na yónnee ndaw fii ci Misra muy Égypte, mu laaj fa, daañ ko jox résultat yu leer ci ne xale bi dafa sàcc. Wala saat jëgg ji ñu àndaloon doon jënd si pepp te mbokk ak ñoom dëkk na leen laaj, waaye man mu munumaa def. Wala na laaj boog al ayra jëgg ja allati jëgg ja nga xam ne aqbal naa jublu nañu fiyaa ci ñoom muy niti Kanaan yi nga xam ne ñoo àndoon ñëw fii, wa innaa naka ñun su boobaa dana xam ne la saadiqoona way wax dëgg lañu. Ba ñu demee wax seen papa, ñibbi nañu, wax nañ seen papa lool, woo nañ seen papa, seen papa ne ana Binyaamin, ñu ne ko papa dafa am lu ñu lay wax rek, dañ lay wax, wax ko wax ji. Xaala seen papa di Yanqooba daa di wax ni bal li fi nekk kay mooy sa walat rafet la teti na, rafala teti na, maanaam rafetaatal na, rafetaatal, rafelaatal na. Xam nga dañ koo defoon, wolof yi ngeen baal ma, dañ koo defoon te Yuusufa mu bëgg leen a wax la ngeen defoon rek moom ngeen defaat, mu leen sa walat. Rafetalaatal na anfusukum seen xel am ren mbir ma ngeen defoon rek lakum ñeel leen. Nii rek kay wax, la ngeen defoon rek ngeen bëgg a defaat. Waaye fa sabrun, man day na leen leer ne maa ngi muñ ak muñ, fa sabrun muñ jamilun gu rafet a rafet, man daal daf may daal di ñeel rek. Fa sabrun jamilun, ci fa sabrun jamilun la wax. Xam nga sabrun jamil kon day mel na bu muñ gu rafet amee rek am na muñ gu ñaaw. Moom gu rafet ga la tànn. Muñ gu ñaaw nag foo fekk ko koy muñ day ñaaw, muñ gu rafet foo fekk ko koy muñ day rafet, ak problème bu mën a am. Benn mbir rekk ci am, dafa amoon benn waay Boo xam ni ñu ngi jëlee wax ji ci Abil Xasan, mu ne man dama Abil Xasan mu ne da doon dem di aj Màkk. Bi muy aj Màkk nag mooy dem di wër kaaba gi, di ko wër, di ko wër, di wut kaaba gi ndeysaan, di wër kaaba gi, di wër kaaba gi ba yàgg mu gis benn jigéen boo xam ne daal rafet gi mu rafet ëpp na, kanam gi leer nañ, rafet lool. Ah, Abul Hasan ne ko waaw yow mii, yow yaay kan? Man day maa ngi giñ ci Yàlla ni mosumaa gis wurus sax walla nit walla kenn koo xamante ni bii ni man mel na yow ci rafetaay, nii sa kanam gi leere, nii sa deru kanam bi nayyee, ni nga mel ni musumaa gis mukk benn nit boo xam ni rafete na yow, ku rafete na yow daal mun musuma koo gis. Waajee wax de, mu ni ndaw si xam naa ne li tax nga rafete nii sax mooy ñàkk problème, xam naa yow da nga amul stress quoi, yow yaa ngi dund no stress. Bari na ko naan man non stress laay dund, fekk stress a tax muy wax loolu. Bare stress moo tax muy wax loolu. Bi mu ko nee xam naa ne ñàkk stress ak ñàkk problème ak ñàkk njàqare moo tax nga rafete nii. Ndaw si dégg wax ja, ndaw si ne ko man de xawma yow sëriñ bi li nga wax noo ko mën a waxe. Ndaw si ne ko mën naa waat ci Yàlla ni problème ak njàqare yi nga xam ne moo nekk ci man, yi nga xam ne moo nekk ci man ak ay yitte, yaakaaruma ni benn nit àttan na ko. Mu ne kon ni nga rafete nii nag ak yow kon ban njàqare nga war a am ak ban tiis nga war a am? Mu ne ko bi ma la ci wax rek mooy sama jëkkër dafa demoon marché jënd fa benn xar. Bi mu ñëwee jël xar bi rendi ko, mu rendi xar bi. Bi mu rendee xar bi ba dara desul lu ñu togg ko, man nag ne ko man nag man mii ngay gis nag booba maa ngi ñetti doom, am naa doom bu ndaw ak doom beneen bu xaw a ndaw bu ko mag ak beneen bu sëy. Sama jëkkër bi mu jëndee xar bi ñëw rendi na xar bi. Bi mu ko rendee nag ma dugg ci waañ wi pour man xale bu ndaw bi nga xam ne maa ngi ko yor ci sama loxo feragul, day dox nag di jóg di daanu nii, ma ne naa dugg ci waañ wi toggal ko lu mu lekk moom. Bul fàtte ni am na ñaari doom yeneen, wax naa la ko, ñaari doom yi ci di bàyyi ci biti, kenn ku xaw kee magaale ñëw ni xale bi kaay moon na sama papa ni mu doon def xar mi léegi, daal koy tëral, yaay ma nga ca waañ wa, mu tëral ko ni ko nii la ko doon def, jël paaka ba ni ko deq rendi. Bi mu nee deq rendi rakkam boobu, ah yaay jaa nga ca waañ wa. Yaay jaa nga ca waañ wa di toggal xale bi. Bi mu génnee fekk xale bi bi mu rendee rakk ji ba pare dafa tiit, mënatu koo supporter, moo tiit daw génn di daw di dem. Ndegam xale moo rey nit génn di daw di dem, ndax xam conséquence bi nekk ci rey asa caag mag ma ko ëpp xel moom bu reyee moom kon nan lay def. Xale bi bi mu génnee di daw di dem ndax tiit, daw na ba génn ci àll bi, génn dëkk ba nekk ci àll bi ba dem ci xeer yi, tase fa ak benn till, till bi lekk. Naa yéen a ngi dégg, till gi lekk ko, daw na dem ci àll bi génn, till gi lekk ko. Bi ko till gi lekkee, Baayam ñëw gis lii mu def, li mu def xale bu ndaw bi ci kër gi. Mu génn ne ana ki ko def, doom ji, geneen doom ji. Ñu ne ko génn na ba daw wale, mu ne kon dafa tiit, tëb daw di ko wëri ci àll bi, topp tiitaange doomam ji dee ak tiitaange kii muy wër te gisagu ko. Mu koy wër ci àll bi ba sore ci àll bi, mar jàpp ko fa, mënatu la ñëw. Muy dox di jéem a ñëw, mënatu la ñëw, mu toog ba yàgg, mar wi gën koo jàpp ba mu tëdd, mar wi jàpp ko ba rey ko foofa mu dee. Doomam ba nga xam ne moo doon sëy ci àll ba, ci kër, ci dëkk bi, dégg histoire bi nga xam ni am na rakkam bi rendi moroom ji, génn dem, papa mu ngi koy wëri, xamagul lu xew. Ba yàgg mu jot information ni rakk ji till yi lekk nañ ko, papa ji wër na ko, dee na ca àll bi, moom it mu wadde ca kaw rek xaru dee. Waaw, ndaw si ne ko man nga gis ak sama rafetaay bi ak sama xel mu dal me yii yépp, nga ne amu benn stress, ndax stress man, ndax benn stress man naa gën a rëy bii stress. Waa ji yéemu, mu ne ko li tax ma man koo seere nag mooy muñ gu rafet, fa sabrun jamil. Kon nga xam ni muñ dafa am loo xam ni muñ lu mu àndul lu dem. Bu fekkee yaa ngi wuti dara te amoo muñ, bul ko wuti, doo ci jot. Xam-xam boo koy wuti te muñoo, xiif ba ca nekk, jànni yañ lay jànni ndem am na, coono ya ngay daj doo ko am. Alal boo koy wuti boo mënta muñ coono ba, mënoo muñ tolofu tolofu ya, mënoo muñ dara, bu ko wuti doo ko am. Loo mën a muñ mooy li nga xam ni daf mooy dugg fépp. Booy wut àddina boo muñul doo ko am, pour ma tënkal la wax ji, booy wut àllaaxira boo muñul doo ko am. Yonte Yàlla Yanqooba nag ñu daan loolu am na, waaye man daal lii laa leen indil kon ci muñ. Waaye nag moom daal nee na fa sabrun, muñ jamilun gu rafet daal mooy sama mbir. Daane asallaahu, amaana Yàlla an yaatee nii mu indil ma bihim ci ñoom. La ila bihim la wax de. Lan moo tax mu ni bihim? Mu ni mbooloo. Asallaahu an yatiyani bihim, amaana Yàlla indil ma leen ñoom. Mbooloo la. Kon mbooloo ci arab mooy lu ëpp ñett, mooy lu mat ñett jëm kaw. Te moom bul fàtte ni Yuusufa dem na, doomam ji ñuy wax Binyaamina dem na, ndax moom lañ jiiñ sàcc gi téye ko. Yaa mu ñaata? Bu leen fàtte ne am na mag ju toog ni leen du ma dem tànka sama papa joxewul ndigal pour ma dem, wala saat bu Yàlla ñëw ak àtteem. Loolu ñaata la? Ñett. Loolu tax Alquran ni du ma dem, asallahu an yatiyani bihim, waxul bihima. Amaana Yàlla indil ma jamian mboole seen. Nee na ñoom ñépp maa ngi am yaakaar ni Yàlla dana ma teg, dana leen tegaat sama loxo sama doom yooyu. Innahu, naka moom Yàlla, huwa moom ca dëgg-dëgg, alalim mooy xamaa kon ba, alxakim mooy xereñaa kon ba. Waaye wa tawalaa wëngeeñu na, anhum wan leen ginnaaw. Ba mu leen waxee lool rek dafa jóg. Ba leen papa ji waxee loolu, seen papa waxee loolu, dafa jóg. Wa xaala mu wax, yaa asafa, woonaa sama njàqare, ala Yuusufa, ci Yuusufa. Ba tey ma ngay jooy Yuusufa. Ñee mujj de, waaye xoola ma nga ca ku jëkk. Lan moo tax mu gën a bëgg Yuusufa? Waxoon naa leen ko, mursal la. Ñoom ñi ñépp nag ay anbiya u leen, waaye duñu ay mursal. Kenn nag nabiyu la, mursal la, moo tax mu gën koo jege, kon kookoo ko doon. Ndax Yanqooba nabiyu la, mursal la. Wa abyadat weex maase na ay naaw ñaari bëtam ya, la ca ñuuloon amatu ci. Kon xam nga ni lii gis ci bët kon du nekkul ca lu weex la, ci lu ñuul li la nekk. Bët balaa gis dara loola da koy gis. Waaye nee na la bët ya weex na, kon per bu ñuul ba amatu ca, kon gisatul. La waa bëgg a wax rek ni silmaxan. Wa abyadat silmaxana ay naaw ñaari bëtam yi mina husni ngir njàqare la. Fa huwa, moo ne moom yonent Yàlla Yanqooba de, kadiimun nëbbaakoonu mer la, du ko feeñal. Xaaloo doomee ne ko tàllaayi ñu ngi giñ ci Yàlla ne yow bàyyi taf taw doo dañ mukk taskur ngay fàttaliku Yuusufa, yonent Yàlla Yuusufa.
Doo dañ di fàttaliku Yuusufa mukk. Xataa tàkkoona ba nga nekk xararan di sappuk faatu. Aw tàkkoona wala nga nekk sax minal haalikiina ci way faatuñ. Yow daanaka ba ngay sukkuraat, ba ngay faatu, doo fàtte Yuusuf. Qaala daa di wax moom yonent Yàlla Yanqooba, mu ne doom yi, innamaa xamal ni ashku danaa tawat basii. Xam nga bas, bas mooy lu ñuy sotti, lu ñuy tasaare, lu ñuy génnee. Bas mooy mbir moo xam ne naqar boo xam ni wa mënoo koo bañ a génnee. Lu la jaaxal loo xam ni mënoo koo bañ a génnee. Moo tax bas yi mënumaa bañ a, il faut ma tawat bas yi sama njàqare biir, wa usni ak sama njàqare bitti, ñaar yooyu nag duma ko tawat lu dul ilallah, danaa ko tawat de ilallah ci kanamu sunu borom. Wa alamu xam naa, xale yi di wax ne ko ñi doo leen fàtte, mu leen doom xam naa de mina laay ci Yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna xamu leen. Mu leen yaa bu ne yow sama doom, yéen samay doom, idhabu dem leen, delluwaat leen. Delluwaat leen dëkk ba. Moom fan la dëkk ba? Misra. Delluwaat leen Misra, muy Égypte. Delluwaat leen Afrique. Delluwaat leen foofa. Su ngeen demee, fatahassasoo, ngeen xibaaru. Xam nga taxassus ak tajassus bokkuñu. Alxuraan nee na wala tajassasu. Xam nga li leen wuutale mooy lan? Boo ko tombee rek mu fatahassasoo, waxul fatajassasoo. Alxuraan nee na wala tajassasu. Tajassus mooy reju ci olof, mooy dem di sàkku xibaar bu sa yoon nekkul. Waaw, tajassasu, taxassasu, isabo fa taxassasu, dem leen ngeen gëstu jëmmam. Taxassus mooy ngay seet jëmm joo bëgg a gis. Tajassus mooy ngay seet xibaar boo bëgg a dégg. Boo ko tombee xibaar boo bëgg a dégg la lay jox, boo ko tombul jëmm la lay jox yoo bëgg a xam. Moo tax mu ne dem leen fa taxassasu, ngeen seet min Yuusufa, ci lu xew ci Yuusufa, wa axiihi, ak mbokkam boobu. Waaye nag wala tey asoo, bu leen xaddi de. Seen papa ndeysaan mi ngi leen di jox courage. Bu leen xaddi de min rawxillaahi, ci yërmandeg sunu borom. Bu leen xaddi ci yërmandeg sunu borom. Xam nga nit lii war na laa xamal ni doomu aadama warul xaddi ci ni toujours yërmandeg sunu borom ak defaram ak xéewalam mën naa ñëw ci moom. Ak lu mën a def, tànk mi ngi bàyyi xel sunu borom rek, sunu borom mën naa ñëwee ci moom yërmande, mën naa ñëwee ci moom xéewal, mën naa ñëwee ci moom ak defar. Nee naa leen ñun nag, ñun nit ku ñuul xamuñu ku tuub daanaka. Fii ne bu doon nit dafa doon def fi ak ndëngte ba yàgg mu dem ca jàkka ji ñoddu, ñu ni kooka na kuy noddu noonu, ñu ni diway noddu de, diw xanaa du diw meen, ñu naa mu ni jooju jàkka ji daal moo ñàkk ko nodd, diway nodd foofu. Te diw moomu sàcc la woon, wala diw noonu, diw moomu dafa nekkoon maanaam seetkatu moroomam. Xam ngeen li ma bëgg a wax, dafa nekkoon di wër ay moroomam. Léegi nag muy nodd, kenn dootu ko nangul. Waaye yéen du ko nongul nag, dañ naan diw mi nga xam ne moo fu jigéen, jigéen a ko tardeel. Ah déedéet, est-ce que tuubul? Est-ce que tuubul? Ak itam ñi ñëw ca jàkka ja ñan lañu? Moom kat bu ko dee seet, ñi jàkka ja di ko seet, mën na leen a noddal. Bu dee moom ni mu koy seete rek, ña ca jàkka ja noonu lañ koy seete. Waxuma ni nag jàkka yi looloo fi ne, attention, mais damay jàngale, dama joxe exemple ni bu fekkee nit ki day nodd ci sàcc la, mais ay sàcc yi julli si ci jàkka ji mën na leen a noddal.
Sàcc la, ay sàccee julli ci jàkka ja mën na leen a jiite. Day seeti moroomam, ñii ci jàkka ji dañuy seeti seen moroom, ñooy mbëkkante ci koñ yeeg mbedd mi, mën na leen a jiite. Day naan, ñi ci jàkka ji dañuy naan, mën na leen a jiite bu màndiwul. Moom koy na fexe ba bu màndi rek. Waaw, fekk nag ñoom ñëpp la ñuy def dara normal ci nag, diine soxlawul lool. Waaye nag ñu nangu ni nag tuubi dana am. Nit ki mën nay def dara ba yàgg Yàlla def mu tuub jóge ca loola, waaye su boobaa nañ ko nangul tuubam. Waaye Sénégal neexutu tuube, da ngay tuub lu yàgg kenn du ko nangu. Léegi nag comme boo tuubee kenn du ko nangu, fexeel ba bu fi def mukk looy tuubee rek. Yow fexeel ba góorgóorlu ci sa bopp rek, Yàlla baax na. Doontelee Yàlla mooy dogalit, ñu bàyyi sabab yi rek, sabab yi nga xam ne day waral jëfi safaan, ñu bàyyi sabab yooyu. Waaw, waaye bari na ci jàkka joo xam ni ka fay jiite war naa jiite ñooñu de. Waaw, noddukat benn ñuy noddal mën na leen a noddal, benn la rek. Ñu bàyyi xel lépp. Xam nga benn mbir rek laa lay wax. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa am benn waay boo xam ne moo gënoon a kàccoor ci dëkk ba mu nekk. Woyu la woon boo xam ne amul lu mu deful ci àddina. Mu faatu. Ba mu faatoo, xam nga nu ko nit ñi def? Dañu kii jërul suul, jërul def dara, nan ko yóbbu ca mbalit ma fa sore, fa nga xam ne xettam duñu xeeñ, ñu sànni ko, ndax bon gum bon seen gis-gis. Ñu dem yóbbu ko fa, sànni ko fa. Yonent Yàlla Musaa, Yàlla wax yu ko ne ko: Musaa, am na ku baax sama nit, nitu Yàlla piir, benn wàlliyu bu mag a mag bu bokk samay wàlliyu ku faatu. Demal nga sang ko, soo ko sangee nga defar ko, toppatoo ko, suul ko. Ma nga balaa sàngam nangam la tudd. Mu ñëw ca koñ ba, dégg coow laak wax jaak bonaayu waa ji. Mu leen: man de pourtant kii ma fi indi, kii de wàlliyu la boo xam ne Yàllaa ma yebal pour ma toppatoo ko, sang ko. Ñu ne ko: xanaa yow xamoo li xew ci kii? Musaa ne: baal ma laaj Yàlla. Ni Yàlla: xanaa déggoo li nit ñi wax ci waa ji? Yàlla ne: li ñuy wax ak li ñuy def lépp dara gët yennu ci sama bët, maa ngi gis, maa ngi dégg. Ah, Yàlla ne: xanaa xamoo kii faatu nii bokk na ci li tax mu nekk sama ci wàll samay wàlliyu, bokk na ci li tax ñu di ko ram ñetti mbir, ñetti yëf, ñetti yëf, ñetti yëf yoo xam ni mbooleem ñiy def bàkkaar ñépp suñu xamoon ñetti yëf yooyu séq koog man, kon ma may leen, ma ràmmu leen, may leen ñu dem àjjana, may leen ñu bokk samay gaay comme ni ca kii bokki. Ñetti yëf yooyu, benn ba mooy waa ji, xam nga lu mu daan waxa? Li mu daan saay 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 teewul da daan wax ni: yaa rabbi anta taalamu anni wa in kuntu irtakibtu maasi, irtakibtu al maasi bi fi'li shaytaani wal qarini suuy, walakini kuntu akrahuha bi qalbi. Ni yow Yàlla da xam nga ni man ku daan def ay moy la, ku moykatu Yàlla la, jëfu ju bon rek laay jëf ci ndimbaluk saytaane, waaye mësuma koo def ba mu neex ci sama xol. Su ma koy def daal dama koy réccu lool, sama xol bi da ci metti lool ci su ma ko defee ba pare. Waa ji loolu la daan wax. Ñaareel bi mooy da daan wax ni doontelee damaa ànd ak saay-saay di def caay-caay, di def ak mooy Yàlla, toog ak nitu Yàlla yu baax yi, toog ak nitu Yàlla yu yiw yi moo ma gënal ci sama xol keneen ku ma mën a toogal wala ma wax ak moom. Ñetteel bi mooy su fekkoon ñaar danoo ñëwoon tey, ab saay-saay bu mel na man jëm si ci man di ma sant service, keneen ku baax lool di nitu Yàlla jëm si ci man di ma sant service, service su saay-saay bi laay bàyyi dem defi service su nitu Yàlla bi. Te xoolal moom caay-caay, caay-caay la dëkk. Ñett yooyu nag Yàlla ne comme mi ngi ci moom, Kon nag boole naa ko sama gaay, demal nga sang ko, toppatoo ko, defaral ma ko. Kon nag alxuraan ni la nag kon yéen ñi nga xam ni yéen a ngi dund, bu leen xaddi mukk ci yërmandeg sunu borom. Mu ndax mu ne innahu wala tey asoo bu leen xaddi min rawxillaahi ci yërmandeg sunu borom. Innahu naka luy mbir tey mbir laaye asu du xaddi min rawxillaahi ci yërmandeg sunu borom ilal xawma lu dul nit ña alkaafiruuna ña di way weddi Yàlla. Falamaa daxaloo ba nga xam ne tàbbi si nañ alayhi ca yonent Yàlla Yuusuf, xaaloo wax nañ ko ñoom del si nañu ak xatar ni yaa ayyuhal aziz, yow premier ministre, masanaa laal nañu wa ahl aduru lorga wa ahlanaa ak sunuy ñuñ, masanaa laal nañu ñun, lan moo nu laal ak wa ahlanaa ak sunuy ñuñ, lan moo leen laal adduru xiif ba. Ñun di ñëwaat nañu ci yow, waaye bu leen fàtte ni seen mag ak seen rak mi ngi ci buur bi. Wajee naa dikke nañu nag bi bidaatin ci marchandise, dégg nga, marchandise moo xam ni mus jaatin marchandise mu ñàkk përe la. Fa aw fi matalal la naa ñeel nu alkay la natt ga wata saddax tas na nga nu sarax na nga sarax nag ale naa ci ñun. Loolu na gën metti yonent Yàlla Yuusuf ba ñu waxee wax jooj, mu ni ñii ci xelam ñii xamuñu seen bopp, ñii di ay yonent, seen baay di yonent, seen maam di yonent, ñu ñëw fii di tuutal seen bopp naan ñu naan nga sarax ma. Baatu sarax ba moo ko metti. Wata saddax alay naa mooy na nga nu defaloon nga defalaat na ko, na nga nu delloo woon sunu xaalis ba ak sunu marchandise ak yépp te jol duyal nu pepp bam bañ doyal, loolu lañ bëgg nga defalaatal na ko. Loolu rek lañ moo tax ñu ne ko wata saddax alay naa. Ñu ne koy na laa naka Yàlla nag ñu baab ko, ne koy na laa naka Yàlla yaji si mooy fay nag almutasaddixiina way sarxe ñi, way def lu baax ñi. Xaala mu daal di wax moom Yuusufa ne hal alimtum, ndax xam ngeen, comme wax ji metti na ko, mu ne ndax xam ngeen maa la nga xam ne faaltum defoon ngeen ko bi Yuusufa ci Yuusufa, ci dóor yu metteeg jaay ko ak sànk ko, dóor yu metti yaag sànk gaag toroxal gaag sànni ca teen ba, wa aqihi ak mbokkam ma, is jamono ba nga xam ne antum yéen jaahiloona way ñàkk a xam daraja Yuusufa ngeen. Mu wax leen loolu, mbir maa ngay bëgg a feeñ de. Xaaloo ñu ne ko a innaka moo ndax yow la anta, ak mi ngi bëgg a metti di gëmewuñ ko, a innaka moo ndax yow la anta ma yow giñ nañ ni ndax yow mi Yuusufa, yow yaa Yuusufa, yow yaa Yuusufa. Xaala mu wax leen ni leen ana man mii Yuusufa maa Yuusufa, wa haasa kii ngeen doon di wër di ko jaaxle ci moom, aqi sama mbokk la, xat ci dëgg man na xéewale na allahu Yàlla ale naa ci ñun ba dajalewaat na. Inna naka sunu borom luy mbir tey mbir man yattaqi ku ragal, ku ragal allah Yàlla wa yasbir, man yattaqi ku ragal kan lay ragal Yàlla, wa yasbir tam muñ. Lan lay muñ mooy la ko dal ci nattu. Fay na laa naka Yàlla lu mu yàgg-yàgg laa yi du sànk mukk ajral muhsiniina payug way rafetal ñi, payug way ragal ñi Yàlla, payug muñkat yi. Wa xaaloo ñu daal di wax ñoom ñépp ni tallaahi ñoo ngi giñ ci Yàlla ni laqad ci dëgg-dëgg asaraka gënal na la allahu Yàlla ale naa ci sunu kaw, yow daal ci dëgg-dëgg yaanu gën nag, yaanu gën fuuf. Wa innaka ñun kun naa nekk nañu ba ñuy jëf-jëfaake wooyu da la xaati iina doon ñàkk xam lañu war. Xaala daal di wax moom Yuusufa ne tey jii da laa tasriba deetu yedd al yawma tey aleykum di leen ñeel, xam naa ne daal yaxfiru jéggal na allahu Yàlla lakum ñeel leen, ndax wallaahu Yàlla arhamu raahimiina mooy yërëm way yërmande ñi. Wax ja jeex na, seen xel dal na. Léegi nag mu leen isaa boo dem leen bi xamiisi ngeen yóbbu sama mbubb mi haasa mii ngeen yóbbu ko sama kanamu papa, bu ngeen àggee fa alxoohu na ngeen ko sànni allah wacci abi sama kanamu baay, su ko defee yaati dana mujj basiiran di aji gis. Su ngeen demee sànni ko ko ba mu gis, wa atooni na ngeen ma indi bi ahlikum ci seen famille ba aj ma yéen a boole seen. Léegi nag wala maa fasallati ba nga xam ne facc na alxi al ayru jëgg ja, facc mooy génn nañu dem seen yoon, génn nañu dëkk ba ci facilement ci lu gën a gaaw.
Ba nga xam ne facc na al iiru génn na al iiru jëgg ja xaala daa di wax aboohum seen baay ba ñëw tëll génn Égypte, seen baay nga ca Tunisie, ma nga ca Palestine, ma nga ca Saam. Waaye xoolal lam wax, te ñoom ñi ngi ci Afrique. Ba ñu ne tëll ñoom ñi yóbbu mbubb mi génn Afrique rek, seen papa dani indi naka man day la ajidu, maa ngi fekk, maa ngi jot riixa Yuusufa, xetu yonte Yàlla Yuusuf, maa ngi jot xetu yonte Yàlla Yuusufa de. Law laa antu fanni dooni, bu dul woon ak ragal gi ma ragal ngeen naag loo ma, ngeen ni damaa naag. Law laa antu fanni dooni, bu ngeen ma jàppewul woonu naag kon da ngeen ma dëggal. Xaaloo ñoom ña des ca kër ga ña ngay wax, ñee ngay ñëw de yor mbubb ma ak seeguñ, waaye ña ca kër ga la wax lii. Xaaloo ñu ni ko tallaay giñ nañ ci Yàlla ni innaka naka yow yonent Yàlla Yanqooba la fi dalaalika, yow daal yaa nga ci sa ñàkk xam nga rek, alxadiimi nga jiitu woon rek, yow daal ba tey lal daloon ci suma ngi lay dal rek. Ah falama an jaa ba nga xam ne dikk na albashiru aji bégle ja, mooy kayor mbub ma di yaxoosaa, alqaahu sànni na mbub ma ala wajhihi ca kanamu baayam, fa ci saasa artadda ca la delloo basiren di gis ci saasa. Xaala mu daal di wax moom baayam, seen baay ba ne alam moo ndax aqul damaa waxul woon làkkum ñeel leen ni indi naka man alamu xam naa mi na laay ci Yàlla maa xam-xam boo xam ne laa taala mun a xamu leen ko, ndax yéen ay anbiyaaw ngeen, man nabiyu laa, man mursal la. Xaala ñu daal di wax ne yaa baanaa yow sunu baay, astaghfir jéggalul sunoo banaa sunuy bàkkaar, jéggalul sunoo banaa sunuy bàkkaar lanaa ñeel nu, innaa naka ñun kun naa nekkoon nañu xaati ne doon ñàkk xam la ñu war ba ñuy def jëfaake wa. Xaala daa di wax ne saw fa amaana saw fa astaghfiru lakum, saw fa astaghfiru danaa jéggalii, danaa jéggalul ji lakum ñeel leen rabbi sa borom. Déglu kee la mu waxoon yonte Yàlla Yuusufa da gis nga dane ñoom ci saasi jéggal nañ leen, Yàlla jéggal na leen, mais seen baay bi nga xam ne da leen a jur deretu doom ni mu sësee ci xol ak loolu moo tax moom mun leen ah danaa leen jéggalul ji sama borom. Innoo naka moom sunu borom nag woo moom alxafuur mooy jéggalaa kon ba, arrahiimu mooy yërëmaa kon ba. Nee naa leen xafoor, xaafir ak xafaar yépp njéggal la, waaye bokku ñuy dégale. Yàgg naa leen koo leer, kon du jar ñu ciy dellu. Falamma daxaloo ba nga xam ni tàbbisi nañ ala Yuusufa ci Yuusufa, aawaa tàpp na ilay ci moo Abu way baay ba, néewoon na la indi leen famille ba, ñoom départ nañu, jël nañu baay ba ak am nañu ni nag foofu fekk na néewoon naa leen yonent Yàlla Yanqooba ñaata jabar la amoon, ñaata soxna la amoon? Ñeent. Ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñeneen ñaar ñi ci des ay jaam la yoo xam ne seen baay leen ko mayoon, mu boole jaam yeeg ñoom takk muy ñeenti jabar. Ñépp faatu nañu ba mu des yaay yonent Yàlla Yuusufa bi lii di am. Ñii ni déedéet, même yaay yonent Yàlla Yuusufa faatu na, mais benn tàntaam moo fa des. Léegi nag tànta jooju moom la alquran di wax ndey, yenn wax yi loolu la ñu wax. Ñii ni déedéet, yooyu yaay yonent Yàlla Yuusufa ci boppam mi ngi dund jamono yooyu. Waaye daal fala maa daxaloo ñibbi si ñëw nañu, jóge nañu Palestine, ña ngay ñëw Égypte. Waaye bul fàtte ne ban ñëwee am na lu yonent Yàlla Yanqooba dénk yonent Yàlla Yuusuf, nee na ko su ma faatoo na nga ma jël yóbbuwaat ma ba ca Palestine ga ma jóge woon, nga rob ma foofu, waaye bu ma rob fii. Am na ñu ni ba mu faatoo yonent Yàlla Yanqooba 20 at la am, dund na ak baayam 23 at ci yenn waxi. Papaam faatu, mu jël ko toppatoo ko, def ko ci keesu dénk yi, daaj ko, defar ko, yóbbuwaat ko foofu, dellu si waat. Ba mu dellu si waatee Égypte, nee nañu toogaat na fa 24 at, dundaat na ko fa. Waaye lu ci mën a xew daal, fala maa daxaloo ba nga xam ne famille ba ñëw nañu ala Yuusufa ci yonent Yàlla Yuusufa, aawaa tàpp na ilayhi, taf na ilayhi ci boppam moom Yuusufa, ñan la taf? Ab wayhi ndeyam ak baayam. Bu ne ab wayhi ndeyam ak baayam, ñi ni kon ba yaay jaa ngi dund, ñi ni déedéet yaay ja faatu na, mais tantaam la alquran, ndax tanta ndey la, tantaam la alquran jël teg ko palaasu ndey, moo tax mu ne ab way. Waxaala Yuusufa wax na lahum ñeel leen ni leen, wax na leen ni leen bokk, waxaala wax na moom Yuusufa Ñeel wa mbokkam yooyu ak yaayam ak baayam ak ñooñu ne du xuloo tàbbi leen Misra, dëkk bi ñuy wax Misra, insha Allahu, aminina, dal leen ak jàmm, aminina mbirum nekkam ngeen di way wóolu nekk ci sécurité. War faa yëkkati na ab way yaayam ak papaam alal asi teg leen ca gàngu nekk. Ars mooy gàngu ne lal buur boobu muy toog buy àtte ak buy waxtaan ak mbooloo mi, lal ba muy toog moom la wàcc teg ca ndeyam ak baayam. Waxaroo rot nañu, ndeyam ak baayam rot na, mbokk ya rot nañu, sujjadan di may màggal, di sujjóot sujjóotu màggal lahoo ñeel yonte Yàlla Yusuf. Waxaala daa di wax moom Yusufa ni yaa abbati, yow sama baay, xaasaa jëf ji, xaasaa lii am tey de taawilu roya mooy firi gént ga min xablu ga ma géntoon lu jiitu lii. Xat ca dëgg-dëgg jaalaa defoon na dénk, defoon na gént ga rabbi sama borom xàqan muy dëgg. Waxaat ci dëgg-dëgg asana rafetal na moom sunu borom bee ci man kañ is axrajani jamono ba nga xam ne génne na ma mina sit ñi ca kaso ba. Lan moo tax mu ni sunu boroom rafetal na bi ma génnee ci kaso bi, defal na ma lu baax, te neewul sunu boroom rafetal na ba ma génnee ca biir teen ba, te teen baa gënoon a garaaw kaso ba, teen baa jiitu kaso ba. Lan moo tax tuddul kaso teen ba te tudd kaso ba? Mooy teen ba bokkam yee ko ci tegoon te ñu ngi door a defaroo, bëggul lu leen ruusal moo tax tudd ko. Moo tax ñu ne kuy defaree dana am loo xam ne danga ko jël. Jubóo it buy door a am day bare lu ñu fàtte nag. Moo tax alquran dafa garaaw. Su ko defee mu ne is axrajani mina sijni. Xam nga lu tax lu mu géntoon? Géntoon na ihda asara kawkaban, fukki bidéew ak benn. Yonent Yàlla Yanqooba ñaata doom la amoon? Fukki doom yu góor ak ñaar. Fukki doom yooyu ak ñaar Yuusufa ca la woon. Léegi moom moo leen dal, kon ñaataa ci des? 11. Te ne woon na gis na fukki bidéew ak benn di ko sujootal, te ñoom bi ñëwee bi wax ji amee dañ koo sujootal. Léegi ba mu xoolee doom yi di 11, mu ni kon mooy fukki bidéew ya ak benn. Wa samsa wal xamara, gis na yaayam sujootal ko, mu ni kon weer wa mu gisoon mooy yaayam. Gis na jant bi sujootal ko, kon papaam ñëw na tey sujootal ko, màggal ko, mu ni kon papaam moo doon jant ba mu gisoon. Moo tax mu ni lii daal gént la goo xam ni lii daal mooy la firi sama gént ga ma géntoon. Su ko dee mu ne waxat jaa dikk na bikum ci yéen minal badawi tukkee ci àll ba, min baadi an nasaxa gannaaw ba nga xamee ne yàq na a seytaanu seytaane bay ni sama diggante man Yuusufa wa bayna ixwati ak diggante samay mbokk. Ina rabbi naka sama borom latifun ku ñeewanta la li maa yasaaw ñeel ku ko neex. Inoo naka moom Yàlla huwa moom ca dëgg-dëgg alalimu mooy xamaa kon ba alxakimu mooy aji xereñ ja. Mu ne rabbi yow sama borom xat ci dëgg-dëgg aatayte ni jox nga ma minal mulki ci nguur ba mu doy, wàllam te ni xamal nga ma min taawil ahadisi ci nu ñu firee gént, faatira samawaati Yàlla moom nga xam ne mooy aji bind ji asamaan wala di ak suuf, anta yow Yàlla yow laay wax walli yaay méngoo sama mbir fi dunyaa ci àddina wala axirati ci àlla ak ci àllaaxira. Xam nga li lépp jox nga ma ko, waaye tawaffa nii Yàlla na nga ma faat musliman ma di jullit yóbbaale ngëm nga, wa alxiq nii Yàlla na nga ma yéegee mina saalihiina bi saalihiina ca way yiw ña. Saalika mbirum Yuusufa moomu mi naan bàyyi la xay bi mi ngi bokk ca xibaar yow wumpoon jaam yi, yow wumpoon na la yow Muhammad, xamoo ko woon de, waaye nooxiihi ñoo la déey xibaar boobu ilayka ci yow, waaye wa maa kunta nekkoo woon da ba loolee xew la dee him fa ñoom. Wa maa kunta nekkoo woon yow Muhammad la dee him fa ñoom kañ is jamono ba nga xam ne aj ma xoo dajale nañ amrahum seen xel waxum te mbir mum ñoom yam kuroo na ñuy fexeel Yuusufa. Wa maa aksaru naasi ak la gën a bare ci waa Màkkaat fekke wuñ ko woon, wala xarasta doonte dangaa xër bi moom yi ne na ci way gëm ñi. Wa maa tasaluhum moo ne doo leen laaj da àll yi ci alxuraan ji nga leen wax min ajirin ci genn pay, in huwa déet moom alxuraan ak li nga leen di wax illaa sikru ak waar la guy waar li laala mi ne ñeel mbindéefi wa kaayin ak a bare min ayatin ci laaye yuy tegtale ak i kaawteef yuy tegtale wéetuk sunu borom fi samawaati yoo xam ne boo ko xoolee ci asamaan gis ko, Wala ardi boo ko xoolee ci suuf gis ko. Waaye yàmmuroona ñoom ña ngay seede aleha ci yooyu de. Waxum waaye waxum mbir moom ñoom moo di doona way dëddu lañu, way ñàkk a bàyyi xel lañu anha ca kaawteef yooyu ñu war a waaroo ba gëm Yàlla. Wa maa yuminu gëmul ak sarum lu gën a bare ci ñoom gëmuñu billaahi ci Yàlla illaa wahum lu dul ñoom rek xëy xanaa musrikoona dañoo continuer ci seen bokkaale googe. Afaaminoo ndax dañoo wóolu an yaatiyahum ci bu dikk ci ñoom xaasiyatun la nga xam ne moo leen di muur min asaabi laay ci mbugalum Yàlla, aw taatiyahum wala dañoo wóolu ni dëkk dikk ci ñoom asaatu taxawaay yawmal qiyaam baxtatan ci mbetteel, waxum te mbir moom ñoom bu àllaaxira dee ñëw taxawaay yawmal qiyaam di ñëw laay suroona duñ ko bàyyi xel, duñ ko yëg. Xul nee leen haasi lii ma wax léegi sabili mooy sama yoon, adduhoo wéetal leen woote leen ilallaahi jëme ci diine sunu borom ji, ala basiratin ci ay layu leer nañ anaaman wa min ittabiani ak képp koo xam ne topp na ma, wa subhanallahi maa ngi tuddee selluk sunu borom, wa ma ana déet man minal musrikiina bokk ci bay bokkaale ñi, wa ma arsalnaa yónni wuñu min xablika la la jiitoon yow yenente bi illaa rijaalun lu dul ay góor yoo xam ne yooxaa jëf na déey ilayhim ci ñoom, waaye mësuñoo yónni malaaka. Ñoom dañu Yàlla bu yónni woon ci ñun malaaka daañ ko mën a gëm, wala boog bi mu yónnee ci Muhammad mu yónni meneen malaaka mu topp ci gannaawam naan dëgg la Yàllaa ko yónni, man mii la ko booleel daañ ko mën a gëm. Yàlla ne waaw man day man Yàlla mii de wa ma arsalnaa mosumaa yónni min xablika la la jiitu woon illaa rijaala lu du ay nit yoo xam ne yoo xaa def na dee ilayhim ci ñoom min ahlil qura, te itam maa ngi koy tànn ca ñun dëkk ba, ndax ba ngeen di ñàkkam mii nag wala ñàkk a déggu làng moo ca am. Afalam yasiiru ndax da ngeen a doxul fil ardi ca suuf sa fayan xaa da ngeen a traversé wul dem tukki xool yër luñtu, su ko dee fayan suroo da ngeen xool da ngeen gis kayfa kaana naka la nekke aqibatu lasiina mu jub gaaña nga xam ni min qablihim ñoo leen jiitu woon, da ngeen gis na leen Yàlla alage yónni ci ñoom lu leen alag. Da ngeen xam ne itam wala daarul aaxirati giñ naa ni kër gu mujj ga te mooy àjjana xayrun moo gën li leen si ne ñeel gaaña nga xam ni taxaw ragal nañu seen borom. Afalaa taqiloona ana lu leen teere xew. Wa ma arsalnaa ma su ñoo yónni wala lu topp ci xataa waaw kay ba xaddi arusulu yonente wa sànnoo ñu jort ni annahum ña ko ñoom xat ku si boo weddeef na leen jaa ahum dikke na leen nag ca ba ñu demee ba xaddi nasru naa sunu ndimbal fanu naa ji ñu musal man na saa ku ñu neex wala yu raddu deeful delloo baasu naa sunu mbugal ma de anil xawmi tegg ko ci nit ña al mujrimiina ña di bokkaaleeg Yàlla. La xadd wallahi dëgg la kaana nekk na fii xasasihim ca seen histoire ya ca seen njàngat ya ñoom yonent yooyu lan moo ca nekk ibratun ak waaru li ulilal baab ñeel ñi nga xam ne ñoo am xel na. Maakaana nekkul alquran hadiisan di waxtaan boo xam ne yuftara def ko duutal sunu borom, nekkul di lu ñu sos de, wala kenn la fa nekk kay alquran nekk na tasdiiqa lësi di dëggal téere ya nga xam ne bay na yàdde yi ñoo ko jiitaloon ñoo ko jiitu woon. Alquran dafa ñëw dëggal Tawraat, alquran dafa ñëw dëggal linjiil, alquran dafa ñëw dëggal sabuur. Noonu la alquran def de, waaye moos alquran daal nekkul di lu ñu sos. Alquran ñëw na dëggal yooyu wa tafsila kulli shay'in, alquran dafa ñëw leeral lépp lu mën a doon loo xam ne des koy soxla ci diine wala ñu koy soxla ci société bi, loolu alquran leeral na ko. Wa hudan alquran dafa ñëw nekk di njub, wa rahmatan ak yërmande li xamin ñeel ñi nga xam ne yow mi noonu gëm nañu seen borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.